Jege Ouattara, loolu c'est factuel. Xaalis boobu dugg fii ci arme, ñu jékki-jékki bu ñu xoolee waa Eaux et Forêts yi nga xam ne moom la ministre de l'environnement ni daf ko jënd te waru ko jënd, gisuñu ñuy yor fetal yu mel noonu. Soit arme yooyu amut, muy lu dul dëgg, maanaam xaalis bi ñu dóor ko comme niñ ko tàmm gisee fu ñu dóor, wala arme yi dugg fi ba pare nekk ci dëkk bi, mu nekk insécurité. Ci biir manifestation yi gisoon nañ ay nit yor arme lu mel ni ay fusil à pompe ak yeneen calibre di dóor, ba tax police ca jamono boobu caméra woon ne ci manifestation yi dafa rax ay nit ba wane ne ñii nii la, boo xoolee kii da ngay xam ne kii mën na jam, di ko sédd ci ñi nga xam ne ñi ngi doon nekk ci manifestant yi. Alors que vidéo buy wane ne ndekete waajooju ci seeni oto la téye. Yu mel noonu fu ñu ko gis danañ ko enquête. Léegi nag njortu ne te xam ne maanaam kay xam na Farba wala kay njortu ne ma nga fa, wala ma nga feneen ak feneen, wala ndax dañ ko enquête lu mu fa wax, wala ci li mu fa doon wax day weddi wala day taqal. Loolu amee na leen ci seeni analyse wala li ñu sukkandiku ci moom mu yóbbu leen kër Farba, dañ fay def. Liy wax ji mooy nañ am mandat. Am mandat nag, boo demee ci kër foofa, boo doon seet Farba doo ko fa fekk. Doo ko fa seeti boog laa bëgg a wax, doo ko fa seeti. Du résidence boo xam ne dafa nekk fii nga xam ne mooy kër nit wala nag même foofu sax boo fa doon dem, ça ne veut pas dire que da nga fiy fekk borom kii doo def sa liggéey, doo ko perquisitionné. Ay per xool li nga xam, waaw, perquisition. Perquisitionné laay wax. Voilà, doo ko perquisitionné laa wax, dégg nga. Doo ko fa kii, même bu fa nekkut, li ngay seet ngay gis. Waa ji bi ñu koy jàpp, nuñ def? Est-ce que dañ koo xaar ba mu dugg biir këram ñu fekk ko fa jàpp ko? Déedéet, ñoom sax ñoo ko njëkk ci biir këram ba mu ñëw ñu jàpp ko. Am na loo xam ne soo koy seet xam na foo koy wëree ak na nga koy wëree, bokkul ak nit koo fekk ci njabootam. Donte ne nag ci ñoom seeni jamono fekk nañ Imaam Ndaw dëkk fa mu dëkk, ñu ñëw fekk ko dajji ne fetal sàngam ak sàngam sos. Xam nga nit ñi parfois li nga xam ne bu doon ñoom loolu la ñuy def, moo tax chaque fois sa xel, sa réflexe ci loolu la lay njëkk a yóbbu. Du nag monteel nit ñi ay dossier naan leen terroriste, di leen ko giñ ba pare dem di taxaw di wax. Police xam ne li muy seet, te bis bu paree ci enquête bi danañ xam lu mu mën a jël nag pour def loolu, dañ koy def. Li ci am solo mooy ña fa nekk nañ leen wax ne mandat lañ yor, wan leen ko que wax nañ ne woonuñ ma ko. Bu fekkee ne loolu dëgg la, Farba Ngom it bu ñu ko yàqalee it am nay avocat. Bu fekkee ne lañ ko def ci du yoon, mooy justice añ fi, comme ni nga ko waxee, na dem porter plainte. Bu porter plainte, bu ñu gàddoo ay àqam, na yoon doxal yoon, mu daal di lijjanti. Mais kanta ndax waruñ faa dugg ak wala dañ ko faa war a woo ba mu ñëw taxaw, ay aka yomb, aka yomb. Da ngay woo nit ki rek ba mu ñëw taxaw, xanaa foofu amul nit ñu fa nekk. Loolu ngay def, li ñuy seet la ñuy seet, loolu laa am lu ma jiitu.
Abdoulaye Sylla ma ngay digg ni day porte plainte, ñu koy tuumaal.
Am na ci droit.
2700 kilogrammes.
Am na ci droit.
Mu génnee fa la nga xamante ni mooy baat daal dina koy daal di wax baat moom mooy fi nga xamante ni moom mooy.
Ousseyn, 13 heures jot na de.
Daal di convoqué woon. Loolu naka nga ko gisee en fait?
Non,
man mu baree bare finalité bi moom si boppam moo bëgg a porter plainte.
Waaw, mais bien sûr, moom dafa wax ne du moom wala moomu nangam. Li am mooy manifeste am na boo xam ne nangam dafa weddi ne bay wane naan sax lii du man wala nangam ak yooyu. Loolu police xam na li muy seet. Moom nag bu jàppee ne diw wala saa wolof wala ku mu mën a doon daf koo tuumaal. En tout cas man leen laa koy wax man. Man li ma nga xam ne maanaam moom laay wax man fu ma nekk, Abdoulaye Sylla yorut woon alal bi yegg ci millions yu ñuy wax, amu ko. Ci matériel médical, ay seringue ak yooyu la doon business, comme ni nga koy mën a demee boo demee ci kër sëñ bi ak boo demee Touba ak loolu képp la, du leneen. Ñu dénk ko société bu ñuy wax ASS, bu ñu doon tuumaal Karim Wade ci CREI yi, Cour de répression enrichissement illicite, des traques de biens supposés mal acquis. Bi ñu saisiré loolu, muy société Aline Samba Diassé ak yooyu nekkoon fii, bi ñu ko saisiré ba pare ne ko Karim Wade lii moo ko moom, nañ ko teg, dañ ko war a dénk kenn ndax kër la kuy dox. Ñu nommé ko administrateur provisoire. Mu doxe fa nekk milliardaire. Ngir bu gàtt teg société bi gën a rëy fii muy Ecotra. Ecotra boobu am di gagné ay marché yoo xam ne am na ci yu ñu exécuté ak yu ñu exécuté wut, yu ñu joxe yu ñu joxe leneen la. Waaye li saa wolof wax waxaat ko mooy alal bu màgg gaawee juddu ba mën naa bañ a rafet.
D'accord.
Maanaam problème bi mooy la ko booleeg alal, moo ko booleeg Doro Gueye, moo ko booleeg keneen ak beneen bi mooy ci Farba biñ naan ay dénkul woon dara sax, foofu laay ñëwaale. Moo ko booleeg Farba, moo boole alal ak keneen ak keneen ñi nga xam ne ñu ngi fii.
Déjà député, ci ñun li ñu wax, boo ko amee suñ li wax mooy mandat bu amee mooy amoo di defaat beneen activité, beneen business. Même bu dee ay député nga koy def ba léegi, loolu mooy lu yoon santaane wu. Beneen bi mooy ñooñu ñëpp, kenn koo xam ne boo jegewul woon buur doo ci am alal. Dañuy rendre compte. Suñ xoolee ne alal ji nangam ak dañ leen di woo di ci teg, jarul naan ay liggéeyaluma état wala nangam ak nangam. Loolu yoon a koy wax. Bu la neexee nga weddi, bu la neexee nga jël say avocat.
Brigade des affaires
Non, amul benn texte bu bind ne député amul droit yor entreprise. Amul benn texte bu bind député amul droit yor entreprise di def liggéeyam. Ay chef d'entreprise lañ. Kon chef d'entreprise amul droit nekk député.
D'accord. Ndeye Fatou, ñu dem xool ñëwaat rek vite fait. Dafa am sa benn vidéo bi daal xaw na ma def tuuti ay ree. Dañ ciy cof rek daal di ñëw daanee la ko émission bi. Dinañ laal nag si mbiru Clara ak Doro Gueye. Coow li bëri na trop, sa xarit Doro Gueye. Bu fekkee vidéo pareegul, ñu dugg si Doro ak Clara. C'est bon, ñu dem xool ko, Ndeye Fatou, léegi-léegi ñëwaat.
Léegi way bi ki xëy na daa am ñu ci gis seen bopp. Kan mooy wax muy dañ rek, kooku mooy problème, mais problème du Bougane. Am na droit toog divertiru. Ni nga koy defee, ni ma koy defee. Yow doo toog di dugg diglu ak saa sàmb di bëggal sa xol.
Waaw, dama koy
Doo toog di déglu Waly wala ñeneen kii di yëngal.
Non, man du ma déglu musique nag.
Waaye dimbali ma kat.
Moustapha Seck.
Ku nekk da ngay toog di ko déggee, ku ne da ngay toog di béggee.
Ñi may dégg, ñi may samay xarit xam nañ loolu. Man
Diglu ay xasida nag ak diglu waa Pastef àndul Digluy xasida ak diglu waa Pastef àndul de.
de. Ak sa Damay liggéey.
Non.
Léegi
Kon wàññil kii bi, ndox ak safara àndul.
D'accord. Saalum, amul commentaire booy def ci vidéo Bougane bi? Ñenn ko jàppe ko gaaral.
Non. Déedéet.
Ay li nga mës a wax.
Ah.
Ousseyn, bàyyi tooñ.
Dëgg la. Nga fexe ba wane luy tax ñu wóolu la. Lépp c'est valable pour yow, pour man, pour keneen ak keneen.
Kon jàppee ko gaaral donc.
Non, wax way Youssou Ndour bi laa wax ne dafa am solo. Ñun ñëpp nañu fexe luy tax ñu wóolu ñu. C'est bon.
Sa xarit Doro Gueye, ñu daaneel foofu ak Clara, coow li bëri na de. Takk suuf, takk naa kii, maay un, maay deux, ku ci nekk yëkkati na baaraam, aaw ak ñaareel, comme waa ji sa xarit la.
Xam nga, nañ waxante dëgg nag, xam nga caaxaan. Réseaux sociaux yi ak TikTok bi, man ni ma ko gisee. Xam naa ne Jomaay diggoon nañu ne di ko régulariser, waaye du ko mën sax, parce que moom ak ay goneem moo tax. Waaye lu jara régulariser la quoi, parce que gars yi niñ bëgg a amee xaalis dafa yomb torop. C'est-à-dire que da ngay ñëw fekk sëyu jàmbur, ñaar ñett ñuy sëy, nga ñëw faaw nga dugg ca, wut koo àndal, wut noo leen jaxasee. Gis nga, suñu borom bokk na ci lim gën a bañ sëy buñ dox ba takk ko, ngay def pexe pour tas ko, wala ngay wut fekk sëyu jàmbur ngay dugg noo ko di ko kuruj kurujee. Xam nga problème bi en réalité, man rakki man ak moom bokk nañ xarit, donte xamante wuñ, mais dañoo bokk benn xarit.
Racky Aïdara.
Waaw, mais boo xamante wuñ. Kee nag jëkkëram moom Yàlla dogal na xamante na ak moom. Problème bi mooy rakki bi ñu koy takk dañ ne takk suuf, loolu takk suuf amu fa. Dañ ne siiwul. Takk suuf dem lépp ay bàjjan la, for ay nijaay ñëw takk, kenn du yëg xam. Mais takk bu ci bàyyi d'accord, yaay d'accord ci, yaay ka ñi takk d'accord, bàyyi ka ñi takk d'accord, ka ñi takk d'accord ci, mais loolu du takk suuf.